أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki internet Kumba Lamb TV, ñu ngi leen di nuyoo nuyoo lislaam, te moom mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte dellu siwaat ak yéen suñu émission bi nga xamante ni moom mooy fàttali. Dañuy fàttalante ci wàllu diine ak ci wàllu jamono. Ngeen si ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Fall. Tey nag ñu war a fàttalante ci alquranul karim bi nga xamante ni moom mooy waxu Yàlla, ci saar bi nga xamante ni moom mooy suratul fatiha. Tuddee nañ ko suratul fatiha, waaye tuddee nañ ko ummul kitaab, di ndeyu téere yi. Borom bi nee na: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. Borom bi nee na suratul fatihati mooy saaru ubbite. Ñu jëlee ko ci fataxa, te mooy ubbi na, wala miftaaxun, caabi. Te mooy saar bi nga xamante ni soo ko mënee mokkal ko sa julli baax na, waaye soo ko mënulee mokkaloo ko sa julli baaxul. Muy saar bi nga xamante ni ràkk boo def ci biir julli, il faut nga tari ko ngir ràkk boobu baax, ndax soo ko tariwulee ràkk boobu du jàkk. Saar baa ngi tàmbalee ci bismillahi, nga ni maa ngi tàmbalee si tur Yàlla. Arrahmaani, ndax moom Yàlla mooy yërëm ci àdduna. Arrahimi, waaye Yàlla mooy yërëm yowmal qiyaam. Kon jullit bi lépp lu muy def si àdduna rek dafay tàmbalee ci bismillah, bu ca paree mu wax alhamdulillah. Mu ne alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla, rabbil aalamiina, moom mi borom mbindeef yi. Mbindeef moom mooy lan? Moom mooy les êtres. Lépp loo xamante ni am na ruu wala amul ruu rek te Yàlla bind ko rek, nga ne maa ngi sant. Mboolem xaaju cant yi nag ñeent la: xamdal qadimi lil qadimi, wa xamdal qadimi lil xadiisi, wa xamdal xadiisi lil qadiisi, wa xamdal qadimi lil xadiisi. Bi si njëkk mooy cant bi nga xamante ni Yàlla sant na ko boppam ginnaaw ba mu defaree àdduna, defar asamaan, defar suuf, jant, weer, defar lépp. Waaye loolu lépp nag mu ngi ko def lan? En 6 jours, ci 6 fan. Mu toog santaat boppam, bàkkaat boppam, gërëmaat boppam, xam ni moom dong mooy ki mën, mooy ki am. Kon Yàlla dafa sant boppam. Ñaare ba mooy sant bi nga xamante ni Yàlla moo ko sant nit, ne ko defal ma nangam, soo ma ko defalee ma bindal la tuyaaba, waaye soo ko defulee ma bindal la bàkkaar. Kon ñaareel ba mooy sant bi nga xamante ni Yàlla moo koy sant doomu aadama bi. Ñetteelu cant bi mooy sant bi nga xamante ni nit ki mooy delloo njukkal di sant boroomam si Yàlla defal la ay xéewal, nga sant ko ne ko alhamdulillah.
Ñeenteelu cant ba nag mooy sant bi nga xam ne nit ñi dañuy santante seen biir, nga defal ma dara ma ne la jaajëf, muy ñeenti xaaju cant. Waaye loolu yépp kan lañ koy delloo? Yàlla. Moo tax mu ne alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla rabbil alamina, moom mi borom bindee. Nga ni arrahmaani, ndax moom Yàlla mooy kii yërëm ci àdduna, waaye arrahimi mooy beral yërmande jullit yowmal qiyaam. Yàlla mu ne am naa téeméeri yërmande, benn ba laa jël tasaare ko ci mboolem àdduna bi ñépp, que ça soit muy jullit wala muy ay yéeféer, ñu mën koo séddoo, waaye 99 ya maa ngi ko denc bu koroog yowmal qiyaam ngir samay jaam yi. Kon gis nga Yàlla yërmandem yowmal qiyaam lay ëppee que fi nga xamante moom mooy ci àdduna. Kon arrahmaani moom Yàlla mooy yërëm si àdduna, waaye arrahimi mooy beral yërmande nag jullitu baax yi yowmal qiyaam. Nga ne ko maaliki, yow Yàlla yaa moom, wala maliki, yow Yàlla yaay buuru yow mi diini bés yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam Yàlla dong mooy ki fay buur, mooy ki fa moom. Moo tax ñun la bu nit ñëpp dekkee yowmal qiyaam, Yàlla dina toog ci kanamu jaam yi, laaj leen benn question, mu ne leen li manil mulkul yawma, tey kan mooy buur? Su laajtee kan mooy buur, kenn du sañ wax. Dina toog durant 40 ans amul kenn kuy tontu. Moom Yàlla mooy delluwaat ne lillahi alwaahidul qahar, man Yàlla mi nga xamante ni maa sañ lépp, maa am lépp, maa mën lépp, man dong man maay buur. Moo tax nga dëggal ko ci ne ko maaliki, yow Yàlla yaa moom te yaay buuru yow mi diini bés yowmal xiyaam. Kon sant nga borom bi, bàkk nga ko, xamal ko ni mooy yërëm si àdduna, yërëm ci àllaaxira, te moom bés yowmal xiyaam. Yàlla mu ne waaw, kon sama jaam lan ngay teg ci loolu? Nga ne ko yow Yàlla de maa ngi seede ba léegi ci ne iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka te yow dong nasta'iinu la ñuy sàkkoo ndimbal. Yow Yàlla man duma jaamu keneen, utuma ndimbal ci keneen, lépp lu ma am suba ba ngoon jot yow a, waaye lépp lu ma dal xam naa ni sama destin la bokk, bindaloon nga ma ko avant may judd. Kon duma jiiñ kenn dara ne ko moom moo ma ko def wala moom moo ma ko teg, ndax lu neex yow Yàlla yaa ma ko teg, lu naqari itamit yow Yàlla yaa ma ko teg. Kon iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaamu, wa iyyaka nasta'in, te yow dong la ñuy sàkkoo ndimbal. Yàlla mu ne nag yow kontaan naa si yow, lan nga bëgg? Nga ne li ma bëgg mooy ihdina, jubal ma te teg ma as-siraatal mustaqim, si yoon bu jub bi, le droit chemin. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon boo xamante yoon bu jub la. Yàlla mu ne waaw, yoon bu jub mooy ban? Ndax dafa am kon beneen yoon boo xamante ni yoon bu dëng la. Nga ne ko waaw, siraatal lazina, yoonu jub de mooy yoon bi nga xam ni an'amta alayhim, da nga leen xéewale ba ñu topp la. Képp koo xamante ni li nga ko digal mu ngi ciy nekk, la nga ko tere mu ngi koy bàyyi, yow Yàlla teg ma ci yoon boobu. Mu ne kon beneen yoon ba nan lay mel? Nga ne ko xayril maxduubi, Yàlla waxuma ñi nga mere ñi, alayhim ci gaaña, wala daalin, wala ñu réer ñi. Yàlla bul ma teg ci ñoo xam ne dañoo réer, waaye bul ma teg ci yoon ñi nga xamante ni danga leen a mere. Ñaan googu nga xamante ni moom la saar bi jeexee, moo tax toujours ñu naan amiin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mbokk yi, muy saar boo xamante ni lu jar a gëstu la, lu jar a xam la, lu jar a mokkal la, muy suuratul fatiha. Ñu doyloo loolu ci tey suñu émission bi nga xamante ni moom mooy émission leeral, te ngeen ci ànd ak waa Kumba Lamba TV. Waaye di gërëm bu baax suñu techniciens yi, macha allah, kii di Gilles ak ki nga xamante moom mooy Soxna Kumba ci xarala gi, ci lépp loo xamante ni fu mu mënti yegg rek ci àdduna bi, Yàlla ak ñoom a tax. Ñuy gërëm bu baax ñëpp ak sponsor yi, ñu ngi leen woo di leen xaar. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.